Ngi liggéey ci réew mi, employé ay centaine de personnes.
Maa ngi wax wéy de, yaa ngi
Te vraiment télé bii, buñ ko tëjee wala bokk ci subvention yi, ay chômeur dina bari ci réew mi.
Dëgg la.
Kon boog noo ci mën a jàppe, ngeen jàpp ci ba Maïmouna Ndour Faye liggéeyaat liggéeyam bii, ànd ak ay employé am.
Ci njëkk rek.
Loolu ñoo la ko ñaan ci njekk. Dëgg nee na du ma makki, bul ma wax ci njekk, wax nga dëgg de. Waaw, kon ci teraanga.
Waaw, ci fair play.
Ci dëgg nee na ma ci fair play.
Waaw, wallaay.
Non, Sonkoy farceur. Merci. Oh.
Réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Lu mu wax, lu mu wax?
Waaw.
Nee na ma Maïmouna Ndour Faye sama jigéen la. Ñu ngi rafetlu liggéeyam ci réew mi.
Dëgg la.
Li mu manqué, buñ bëgg koo xañ loolu, ne dem uti loolu, complété ko ci rek.
Ah, loolu la.
Kese.
Maa ngi dem wutali ko ko.
Waaw, complément rek.
Jeex.
Loolu ay document rek la rek.
Ay document rek.
Ci réew mi.
Kese.
Maa ngi koy lijjanti.
Waaw.
Jeex na.
Yow de foo dugg, waxuma la document, waaye visa sax dina génn. Saint-Diagne. Saint-Diagne sax mën nga ko génn.
Patrimoine la de ci réew mi.
Kan?
Moom li mu gàddu ni patrimoine la de.
La.
Lii.
Kii.
Lii keroog la, keroog.
Xoolal suñu patron rek. Xoolal yàlla li muy reye boppam ci Maïmouna Ndour Faye. Te mosu koo gis de.
Waaw, musu ko gis. Mais yow Waaw, mais bon.
Xamu ko de. Liggéeyam la gis rek.
Solidarité féminine. Yow, barki démb assemblée looloo fa am. Bi ñuy taxawal parlement bi.
Waaw.
Xam nga parlement bi, maanaam vice président yeeg vice présidente yi.
Waaw.
Bi ñu leen tànnee ñoom ñëpp, huitième personne bi opposition bi moo ko waroon moom. Mais sunu papa Farba Ngom dafa taxaw ni moom mooy taxaw ci place boobu.
Place kan?
Place su ki ñu war a tabb foofu. Malheureusement, article bi nga xamante ni moo ko tënk ba mënu fa toog, article boobu dafa ni nan fa teg jigéen. Buñ ko mënul teg jigéen, nanu xool ci pouvoir bi ñi nga xam ñooy majoritaire bi, ñu tànn benn jigéen teg ka fa pour parité bi. Muy ni coow lu rëy am, ñu ni lan moo tax Thérèse Faye mi nga xam jigéen la te bokk ca opposition ba, mun ñu ko woon tànn.
Eh, mais kon coow la bari woon na de, jibi.
Coow la bari. Ci la sunu yaay bi nga xamante ni Taal.
Aminata Tall.
Aminata, waaw, Aïssatou.
Aïssatou Tall.
Waaw, madame la ministre. Ndeysaan.
Mooy ki takk bopp bi.
Moom la, avocat bu mag bi rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Daal di koy jóg ni que monsieur le président. Boobu El Malick la doon waxal.
Yee.
Yaay Aïssata Tall Sall daal ni que el.
Waaw.
Kooku gës ko mun ko: monsieur le président, vous faites de la violation.